Sonko góor jigéen la. Yan preuve nga si am? Laaj ko digganteem ak Ndiaga Seck.
Gis ngeen ko, cigarette ci gémmiñ, mu ngi noonu, cigarette ci gémmiñ.
Mais bégguma, xaw ma lan mooy problème bi.
Fekk nañ ko sax muy laaxatu naan kii non Sénégalais yi, xam nga man du ma nekk martiru kenn, ma ne ko génneel nga xeex. Man Karim, man lu ma tiital yomb, man dama xool Ousmane Sonko tiit.
Doo cott ndeyam. Man Samba Ka, man maa wax lii, man na pare naa fépp.
Maa ngi jégalu di tuub, di tuubal premier ministre mooy Ousmane Sonko.
Asalaamaaleykum sama gars yi, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax. Sunu vidéo bi nag tey dina am ay baat yoo xamante ne ni di ngeen ma koy jéggal bu baax a baax a baax a baax, di ngeen ma koy jéggal bu baax, ndax jubluwaay bi mooy leeral. Comme ni ngeen déggee vidéo bi nag ci introduction bi, noonu la vidéo bi di demee. Vidéo bi tey dina tenku ci ay nit yoo xamante ne ni ñun sénégalais yi xam nañ leen te nand nañ leen te xam nañu lan moo leen jàpp. Kii ci njëkk mooy Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi. Sunu vidéo bi ci moom lay tàmbale. Dégg nañu nee na day xaru. Dinaa indi lan moo waral lii yépp, fan la mbir mi tàmbalee ba tey jii nii affaire bi yegg fii. Kii ci topp mooy Abdou Karim Gueye Xuuri Xej. Moom dinañ ko indi waxam yi nga xamante ni mooy yu tay yi konte ke defoon naa ci vidéo, mais chaque jour leeral bi def ci baax. Kii ci topp mooy Samba Ka. Lan moo tax xale bi jóg rekk saaga, lu yàggatul dara génnaat jéggalu? Dinañ leen ko indil te di ngeen xam lan moo waral loolu. Nañu déglu début bi te bul leen fàtte mukk, duma dagg. Lan moo tax ma bañ a dagg son bi? Pour ngeen xam, ndax damay bëgg di leeral ci point bu ne.
Ousmane Sonko góor jigéen la. Yan preuve nga si am? Laaj ko diggante moom Ndiaga Seck.
Xam nga Ndiaga Seck?
Leeralal xaritam benn bakkan.
Mais li ngay wax nii.
Mais ma man wuyu ma, man ragaluma fi ma ne.
Xam nga Ndiaga Seck?
Ndiaga Seck mooy xaritu Ousmane Sonko benn bakkan. Ndiaga Seck mooy ki nga xam ne mooy nduruwaale Ousmane Sonko ay yére. Laaj leen Ousmane Sonko lu nekk digganteem ak Ndiaga Seck. Laaj leen Ousmane Sonko lu tas sëy Ndiaga Seck. Laaj leen Ousmane Sonko fa mu àndoon ak Ndiaga Seck fële ca toolam si Pokotaan. Ay mag mooy seetaan lu mu seetaan Ndiaga Seck ba ginnaawam gi xar.
Yan preuve nga
May ma rek dama. Déedéet, mbaa xam nga ne force reste à la loi, mbaa xam nga nul n'est au-dessus de la loi. Ousmane Sonko duñu ko yóbbu camp pénal, duñ ko yóbbu Rebeuss, Kédougou fu mu tudd, duñ ko yóbbu fee nga xamante ne mooy si Pokotaan. Laaj ma fu ñu ko yóbbu.
Ko yóbbu.
Kédougou, te balaa ñu ko yóbbu nañ ko tàpp ba pare door ko yóbbu. Mbir mi gàtta gàtta lañ woote. Ñun jeunesse républicain, ñun ñuy Alliance pour la République, ñun ñi di jeunesse ñoo war a jóg jàmbaar rek ndaw Ousmane Sonko pour mbir mi jeex benn yoon. Kuy dee dee, kuy dund dund, ndax ba su dee bu jotee ku dund war a woo.
Ñemewulaatee su duul nga, duul nga ba sa tubay fees te gisoo kenn ku la ko fóota mbaa ku lay làpp.
Ak mérito hôtel benn étoile bi, nañ ko yóbbu Kédougou ci travaux forcés, waaye balaa ñu ko yóbbu Kédougou nañ ko yóbbu tàpp ko ba mu leer na ne tàpp nañ ko ba mu normal, ba tàpp yëf yi normal, xam ne fonctionné tul, ñu koy door yóbbu. Ndax buñ koy yóbboo sans tàpp ko danger, ndax usul bu amul jigéen day dem ci góor, daa bëgg góor bëgg jigéen, nañ ko tàpp. Lii maa ko wax.
Danga koy bëgg traité borom ñaari tur yi laa dégg.
Mais Usu borom ñaari tur.
Sama gaay yi, dégg ngeen lii nga xamante ne nii mooy Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi waxoon na ko. Gis ngeen lii yépp soo leen gisee mu am, Macky Sall doyadi gi nga xamante ne ni doyadi na ko, ñàkk jom bii nga xamante ne ni ñàkk na ko jom, moo yóbbee lii yépp Sénégal. Macky Sall moo njëkk a recruter insulteur public, mooy Souleymane Jules Diop, jox ko ndombal tànk fii ci Sénégal. Insulteur, déglu leen bu baax li may wax. Léegi ginnaaw moom tiit na, ragal na, tappet la, xamatul fu mu jëm ak Sénégal. Gis na jeunesse bi ñu ngi futteeku di wàcc ci mbedd bi di jàmmaarloo ak moom.
Mu ne nag léegi dinaa jël ay nit yu tekkiwul dara ñu dem suufelal ma ki nga xamante ne nii mooy Ousmane Sonko. Xam nga Yàlla su yëkkatee nit nga nar koo suufel, Yàlla da lay suufel ba pare yëkkati ko. Léegi nag lan moo xew? Ñoom ñi nga xamante ne mooy ñaari mbalit yu tekkiwul dara yi nga xamante ne ni Macky Sall recruté woon na leen pour ñuy saaga Ousmane Sonko ak ñi nga xamante ne ñoom la àndal, ñoom ñoo jotee seen biir. Léegi lan moo tax moom mu bëgg a xaru? Ñu seetaan vidéo bi nga xamante ne nii moo tax Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi ne day xaru. Ñu déglu vidéo bi, gars yi dellu si waat.
Fu yoonu casino nekkee, yéen ñi doon seetaan ay vidéo yëpp, loolu la doon wax. Man preuve laay andi, lii mooy preuve. Man du ma duulal nit. Duna nga ne na ñaaw, ñaaw na ba pare. Man maa la bàyyi Fouta Tampi baal naa ak àllaaxira. Xan sànq wax naa ko Xadi, ma ne ko bés bu la Fouta Tampi woowee nga naan danga may woo téléphone di ma ko paas, ma mere la, mere ma meral. Gis ngeen ko, cigarette ci gémmiñ mu ngi noonu, cigarette ci gémmiñ, casino bee ngi noonu. Ñaari machine ngay toog, ñaari machine, ñaari machine ngay toog di dugal ay billet. Billet bu ne 10 000, 10 000, 10 000, 10 000, 10 000 du def une minute, 10 000 du def une minute. Yaa ngi noonu Fouta Tampi. Ok, xaaral ma zoom la fii. Gis nga cigarette bi sa gémmiñ bi, du gis nga ko? Du gis nga cigarette bi? Gis ngeen cigarette bi ci gémmiñ bi? Yaa ngi noonu, du gis nga ko? Cigarette bi ci gémmiñ bi, doomu xaal pulaar. Gis nga ko? Gis nga ko Fouta Tampi? Boo paree jóge noonu dem naa ni sa sàngara. Yow yaay toog fii naan dangay fii taalibe sëñ Babacar Sy. Gis nga ko? Casino boo ko bàyyiwul dañ lay suuli. Casino boo ko bàyyiwul dañ lay suuli. Léegi nag comme Ahmed Cissé da la bëgg ketal, na la Ahmed Cissé liveal.
Lii moo nekk version Kaliphone. Ñoom ñi xamante nañu bu baax, ndax ñoom ñi ñoo defoon benn coalition ànd saaga Ousmane Sonko, te Macky Sall dem di leen woppale, di leen jox xaalis, suy tukki muy tukki ak Kaliphone mii saaga Macky Sall ba Macky Sall tooy xepp. Ginnaaw amul jom moo tax ba mu ñëwee Sénégal di def ak moom selfie di ko wone, Macky Sall di siiñ mel ni mbaam gu naan xorom. Moo tax li yegg fii tey. Déglu leen Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi.
Daf du ma nelaw, su ma jógee kafe laay naan def sama yoon, du ma lekk, taluma ko lépp rek, bëgg liggéey, concentré sama liggéey, di jéem a kaf kaf lu ak big biglu, mais béguma. Xaw ma lan mooy problème bi. Loo waxee ñu ne ma chaque jour da ngay jooy, jooy rek laa dese. Man su ma jooylee nu may def? Man rongañ rek laa dese, jooy rek laa dese. Li des nag dama koy bàyyi ci loxo Yàlla, lu Yàlla namm ci man Yàlla doon ngëneel.
Ñun ñoo ko déglandoo. Lii mooy démb ak lii tey. Yéen patriotes yi, képp ku jël sa dërëm ketal Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi, Yàlla maa ngi lay ñaan dërëm boobu nga dugal ci Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi, Yàlla na doon sa safara yowmal xiyam. Ndax kaddu yi nga dégg Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi en tant que jigéen rusul taxaw ci ginnaaw kanamu yaayu Ousmane Sonko, ci kanamu ay jabaram, ci kanamu ay doomam, ci kanam 18 millions de Sénégalais, mu saaga Ousmane Sonko saaga yu bon yii en tant que jigéen. Tey mu nekk ci situation yi ñuy naan nañ ko ketal. Na ñun maandu ci affaire bi, focus ci liggéey bi, ndax dañoo am ay noon yoo xamante ne ni dañ ñoo singali di xaar sunu defet, te defet boobu seen kaw lay delluwaat. Abdou Karim Gueye Xrum Xaax, déglu leen vidéo bi bu baax.
Dem naa këram, xeexal nañ ko, ànd nañ ak moom xeex, yokku nañ ko fit, fekk nañ ko sax muy laaxatu naan kii non Sénégalais yi xam nga man du ma nekk martiru kenn, ma ne ko génnal nga xeex. Waaw, moom tamit Ousmane Sonko fii moom laa la wax, Ousmane Sonko du ñu yàpp, fii lay nekk di bluff Sénégalais yi rek.
Nu mu doon làqatoo?
Mais keroog ba mu ñëwee ne ko Ousmane Sonko bu ma toogal man keroog, Ousmane Sonko bët yaa ngi saxaar.
Ndeysaan.
Te xoolal dafa moo gën a pare fi ne bakkan bi nekkatu fi. Ousmane Sonko il est mort. C'est que ñi man maa xool Ousmane Sonko, man Karim, man lu ma tiital yombul. Man dama xool Ousmane Sonko tiit. Xaw ma kan lañ war a jàkkaarloo, mais am na problème. Ousmane Sonko bi ma gis nii, man ki ma gis këram man mu toog ci salle, Macky Sall am na problème. Ma ne ko yow instant yi li ngay xeex nii foo ma ne ko pétrole bi nii, pétrole Sénégal bi ñuy wax nii rek di ci expliquer ay luubal rek te ngeen koy wax, bu dee dëgg la da nga war a wàcc manifester. Boo manifester ñu arrêté la, génnal nga xeex, sinon Macky Sall dana takkal dara dëgg la. Wallahi azim vidéo yaa ngi fi.
Mu ne la lan?
Moom du nekk martiru kenn te wax na ko sax si média bi ñëpp dégg ko. Kooku nga xam ne xoola moom dañ ko doon forcer muy bañ. Bi mu demee ba affaire bi yegg ci kaw Adji Sarr, mu gis ni bakkanam léegi moo nekk en danger, ci lay soog a xataraayu. Macky Sall am na problème. Te bu ñu gis nga kilifa diine yi laay waxal, gis nga bu ñu jugul ba Ousmane Sonko muy jug, dinañ gis suñu musul gis. Xam nga ban Ousmane Sonko man ne nga man maa dem man ma Karim man may dalal Ousmane Sonko, man dama doon kaas naan day toog di seetaan day kii, man soo nee bay dalal Ousmane Sonko. Ousmane Sonko bët yaa kii la xoolal dafa man damaa yéemu, man ma génn ma ne gars yi man dama gis ngeen dégg ngeen Ousmane Sonko, mais xool ngeen Ousmane Sonko yéen Macky Sall da ko soppi tellement tooñ yi dafa bari, xol bi dafa fees.
Waa ji su ma leen di nettali kii mooy kan, wallahi doo leen ko gëm. Kii waa juma xam mu ngi nii mooy Abdou Karim Gueye xuuri xaj mii. Gis ngeen Assane Diouf bu mu amee problème bu njëkk ba mooy bu koy Macky Sall doog a indi ci Sénégal. Gars yi lu garaw laa leen di nettali. Abdou Karim Gueye mii daanoon naa wax ak moom ci WhatsApp. Abdou Karim Gueye musul wax baat te tuddul xaalis. Déggu leen bu baax li ma leen di wax. Groupe WhatsApp bi, administrateur groupe WhatsApp ba man la, Assane Diouf, François Hélène Gueye, benn boy bu tudd Alex mu ngi France. Xam nga nettali démb lebleel lu baax ndax nga mën a nettali tey. Bu ma xamee ne ñoom wuutikatu xaalis lañu ci affaire politique, dama rocceeku seen biir bàyyi leen, ndax dama xam ne man ak ñoom mënuñoo ànd. Man dama am sama objectif di xeex ngir Sénégal, ñoom dañu am seen objectif ngir xeex ngir seen poche. Ma génn groupe WhatsApp bi, déggatuma leen. Numéro François Hélène Gueye am naa ko, Assane Diouf am naa ko, Abdou Karim Gueye mii di wax nii di xuuri xaj mii am naa ko. Yow mi ma woowoon keroog nag di ma naan Abdou Karim Gueye am na droit far, dangaa xamul kan mooy Abdou Karim Gueye, mais man mii di wax ak yow xam naa kan mooy Abdou Karim Gueye. Jour boo ma woowaatee dinaa la yónnee numéro Abdou Karim Gueye te di nga xam ne xam naa Abdou Karim Gueye. Gaay, Samba Ka, kan mooy Samba Ka ak lan moo tax Samba Ka yegg ci degré reewande bii? Ndax li ngeen dégg nii yépp reewande la. Déggul leen Samba Ka, ma delluwaat ci vidéo bi.
Asalaamaaleykum mbokk jullit yi, asalaamaaleykum mbokk Sénégal. Li may njëkk def nag di jégglu kaaw Adil parce que dama taxawoon waat ma ne dootuma saaga, waaye man Sonko mi tax na man ma bëgg saaga tey. Di wax premier ministre, yow lu ne yekk nga ko fi Macky Sall, yaa ak say ñoon, yaa ak ñi ngay àndal ñépp wax ngeen fi Macky Sall lu ne. Ñu nit da ngeen xam ne ndeyam luñ leen mën a wax ndeyam yéen premier ministre yow Ousmane Sonko luñ leen mën a wax ndeyam na nga mën a assumer, na nga mën a nangu. Doo cotta ndeyam. Man Samba Ka man maa wax lii, man na pare naa fépp, pare naa fépp, pare naa pour dem, pare naa pour laxas naa sama saak daal. Saak baa ngi nii, ma wallox bu ma gis ma jàppale nañ ma yóbbu fu Yàlla nekk rek la fu ñu yóbbu rek fu Yàlla nekkul mun ngeen ma yóbbu sax nag fu Yàlla nekkul.
Kii mooy Samba Ka alias Rang. Xam nga Sénégal dañoo tàmm di yëkkati benn mbalit teg ko ci kaw askan wi. Ñun population bi, ñun sénégalais yi, ñun ñooy dem ci poubelle yi di xoos ay mbalit di ko génnee ci réew mi, di ko may maqaama Li raw doomu aadama yi. Kan mooy Samba Ka? Samba Ka benn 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 wax rek la wax fii. Rang muy gaaw. 10 000 problème daanoon ko wax. Samba Ka bu mu waxee baat boobu ak pulaar bi nu mu taqee ak olof bi, affaire bi nekk lu reetaan lu gaa yi yëkkati baat bi di ko challenge, di ko challenge, di ko challenge. Sponsor yi di ñëw si moom, Yàlla defal ko buntu xéewal, muy dem di am ay publicité yenn saay. Loolu doyu ko, waa ji dem sàcc ji. Bu mu demee sàcc, gaa yi yóbbu ko kaso. Léegi imagine leen mbalit bii jóg di saaga premier ministre de tous les Sénégalais. Yéen xam ngeen ne ku ñu yab rek danga ñoo fekk ñuy nelaw, mais xam ngeen ne seen reewande gi ngeen nekkee, ñun mun nañ ko lijjanti. Wallahi motoo leen ñu 24 heures ñu lijjanti leen. Mais nag dañooy rus waa ji Ousmane Sonko, dañ koy rus, ndax su fekkoon ne gat sa gat sa rek la, ñun dañoo dee ba pare di dox. Plateau bii nga toog nga yëkkati kaddu gu ñaaw teg ko ci Ousmane Sonko, wallahi plateau boobu dootul exister, télévision boobu dootul exister. Sa néeg bii nga toog nga def sa vidéo boobu noonu, néeg boobu dootoo sa mos a dugg. Waaye nag dañoo rus waa ji, waa ji moo ñu tënk ba lu ñu bëgg a def lu nekk rek dañuy xam ne gars yi dootul wax, dootuñu wax ñun, ndax Diomaye moo nekk président de la République bu Sénégal. Mais lu ñaaw li yëpp ci Ousmane Sonko lay dellu si waat. Donc patriote bu def benn erreur rek, ci Ousmane Sonko lay dellu si waat. Waaw gars yi, vidéo bi nag day xaw naa gudd tuuti, loolu moo tax yeneen vidéo yi dama leen koy bàyyil ci fin bi, ngeen seetaanal ko foofu seen bopp. Lii moo nekkoon suñu vidéo. Cant ak ngërëm ñeel na leen. Bu leen fàtte aimer, partager vidéo bi, surtout di abonné ci chaîne bi. À la prochaine, peace out.
No, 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 no.
有人，
He tried it.
有人，有人。